Tax ma dajale mbooloo mi mooy fii dafa bari ay PDS ak yeneen yoo xam ne nii Yàlla dafa dogal ñu mere woon Macky Sall, te Macky Sall dafa doon kilifa koo xam ne bëgguma élection 2019 bii mu pertaat Touba. Damaa bëgg mu gañeyaat Touba ndax parce que mosu ko gañe. Ma bëgg mu gañe Touba ci la rafet. Moo tax ma may wër gox goxu Touba yi, fu ñëw def fa ay point pour ñu gagné Touba élection 2019. Li tax daaw ñu gagné Touba mooy président Macky Sall, kenn ku ne xam na ne Touba bañu ko. Lu suñu jafe-jafe ak moom mooy dafa am ay responsable yi nekk Touba yi nga xamante ni nii seen nox dafa xaw a tegginu ak li Touba soxla. Ndax nag dafa am loo xam ne kii nga xam ne mooy Moustapha Cissé Lo, sama mag la, sama xarit la, du ma dal nag ci kawam, dëgg rek laay wax. Moom moo la mën a may milliard léegi, xëy suba saaga la léegi. Looloo yàq, bokk na ci la yàq Touba moom Moustapha Cissé Lo. Beneen des mooy président Macky Sall, damaa bëgg soo matee li muy def Touba mu jox def ko ci baadoole yi te seq sëriñ si addiyee, parce que addiyee nag waa ko suñu Touba yi yàgg nañ koo jël. Addiyee farata la ci murit, addiyee farata la ci jullit. El Modou Gueye, xoolal fii nga nekk tey di Baxdaad, dëkk bi ñu sonnee, seen courant doyul, seen ndox doyul, poto lampe yaa ngi damm. Loolu wóorul, loolu wóorul. Ndax tey jii tey bu fekkee ne tey jii nawet dafa am fii lu courant wàcc bi gën a ndaw, bi gën a faible wàcc ci ndox, mun naa def 100 nit. Loolu bëgg naa président dugal ci loxo. Dëkk bii nga xam ne nii mooy Touba di Baxdaad, bëgg naa ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, kenn gënu ko doon taalibe Sëriñ Touba. Lépp lu mën Touba moo ngi koy def. Nag yi moo ngi dugal Touba, giléem yi moo ngi dugal Touba, addiya moo ngi dugal Touba, fii waxee ni moo ngi Touba. Màggal sëñ Soy bi ñëw na moo dëkk bi ngir war a njabootu suñu Soy bi gi bu defa seq ñoom addiya suñu Touba, addiya suñu Touba. Kon loolu noonu dafa nekk loo xam ne am solo. Ma bëgg nag bis ni ki tey président Macky Sall wax ak Moustapha Cissé Lo, wax ji wax ak moom mooy na bàyyi ñaari benn ndox mu ne man Touba gerte naa Touba, génn naa Touba, am naa 500 milliards Touba, man ma 500 milliards Touba, am fi jabar, am fi doom, suñu Touba jox ma lu ma bëgg, dama gerte Touba. Touba soo koy gerte da ngay def dara, Touba dara. Beneen mooy ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté, 53 GIE la financé, GIE bu nekk 70 000 francs pour GIE yooyu noonu tey ñu mën leen a financé ci xaalis bi Macky Sall indi. 53 GIE yooyu xaalis baa ngi nii ak man, jox na ma ko, bind na chèque ba jox ma ko. GIE bu ne 70 000 francs lañ ci war a defar, moom moo koy defar su paree monté projet bi. Loolu noonu kooku ku mel ni kooku kenn waru koo xas di ko saaga. Pathé Diakhaté xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, xaw ma daa ñuul, xaw ma dafa xees, waaye mu ngi defar teraanga ci Touba Mbacké gii. Doo koy soo ba ngoon jot mukk dañoo wax fukki nit yoo xam ne ñeent ña dañ leen juróom-benn dañ la Pathé Diakhaté jox oto bi wala Pathé Diakhaté ma dimbali. Kon kooku Moussa Sy war taxaw di ko xas di ko daggali ay saaga ak cagale wooyu la dekka. Loolu El Modou dafa ñaaw ci dëkk bi, dafa ñaaw ci dëkk bi.
Da ngeen di sàkk
Li ñuy sàkk ci moom mooy Moustapha Cissé Lo, du ma nee na des Dakar ndax lu ko rafet mënu ko, mënu ma ko gën a dëkk bi, waaye xam naa ne xel daal na wat ay kàddoom. Politique du saa bu ñu tabaxee ba yaakaar na ñoo ci nekk mu ñu wax yàqee ñu ko daal di jàll toog ci ay saagee ndeyam ak ay ñu ñàkk ak yu ñàkk teg nañ yooyu muy def. Barki dem may na ma 20,000 sama téléphone, waaye bu mu xëyee wax na la musiba. Man nag loolu du ma ci dund. Li ma bëgg mooy nit ki sooy ànd ak moom da nga ànd ak moom ci ngor ak taalibe. Touba li ñu soxla guddi ñu toll mooy ngor ak taalibe. Mais ne yee ne leen président Macky Sall, autoroute à Touba, autoroute Ila Touba Dakar bii ñun rek ñoo ko fi am Sénégal. Kenn amul, ñun rek ñoo ko fi am. Mën na Touba mi fi amoon na ngeen jàpp ne président li mu def bari na, am na dëkk yu bari yoo xamante nii defu ko fa. Kon damaa bëgg bis ni ki tey ñun waa Touba ñu yeewu xam ñu ñuy jariñ ñan la. Kii nga xam ne mooy Moustapha Cissé Lo, dinaa ci waxaat ngir jëmm Serigne Touba. Bu ñu liggéey ba pare mu ñu duñu ko yàqal. Kenn tax ko joxe addiya Serigne Touba, waaye ku mu joxe addiya Serigne Touba mu la maa ngi doon sa yaay wala maa ngi doon sa baay, loolu na ko wax. PDS bu ne ñoom département Mbacké waxuñu la am, ñoom de seen ki ñu bëgg a def leader moom kaso génnagul kaso muy Karim Wade. Karim Wade gi Qatar si Sidi Mokhtar mënut a faatu barki démb daaw ba ren daanaka muy taalibe si Sidi Mokhtar la mu wax mënut a ñëw jaare si Sidi Mokhtar ak li mu seqal si Sidi Mokhtar. Dañuy nax nit ñi. Wax nañ ci élection yi passé ne Karim Wade day ñëw, Karim Wade doo ko fi gis. Karim Wade 2027 lay dugg Sénégal.
Sénégal gii, loolu laa bëgg Sénégal yi xam ko. PDS bi dañoo moom dëkk bi, waxuñu lu am, dañoo perte. Te gis nga élection yi passé, bu leen carte d'identité yi dañ ko joxe woon normal, barke Alxuraan kër Macky Sall dañu Touba. Waaye PDS loolu lañ xam, moo tax ñu ñëw yàq ko. Wax naa ko préfet, nee naa ko li ngeen def nii erreur ngeen def. Carte d'identité yi ni ngeen ko bindee woon noonu ngeen ko def, toppatee commission pour commission ngeen joxe woon ko. Boo leen ko defoon kon Macky Sall day gagné Touba 100 %.
Politique sociale, Macky na la fas yéene doxalee ngir jubbanti, ndax ñu bari ci askan wi ñu gis ni seen bopp ci social.
Mais social bi, Macky Sall, lu tax Touba mu ñu gis seen njariñ ci Touba? Lii rek la.
Am ci ñu muy jaar.
Dafa am ci ñu muy jaar ñoo xam ne ñooñu ñoo koy téye. Waaye sëriñ bi xam ne yor na 100 million ci compte am, nga ñëw jox ko 200 millions, ne ko sëñ bi damaa bëgg nga séddale ma ko waa Touba. Sëñ bi da woote, soxnaam du woote, bëgg ne bi du woote, otoom du génn. Xam nga ne sëriñ boobu taxul Macky Sall fa la Touba. Yoo xam ne dëgg 1 milliard bi mu dugal Touba itam, bu ci defee tamit benn participation di yaakaar ne sëriñ bu ko wax mu ne demal ci diw mu financé la, na wan fa wan rek, na nga bàyyi baadoole yi ko taxaw moom ñu ko di ko tax a jóg, baadoole yi mën cee jariñu. Loolu laa lay wax tey, loolu laa lay wax suba. Baye Ndiaye mii taxaw nag, ku ne xam ne mooy Baye Ndiaye 2019, kii 2000, 2012. Baye Ndiaye jàmbaar la joo xamante ni dafa mere woon parti bi, moom ñu taxaw sans wet ànd ak délégation. Képp ku toll nii xam nga ne mu dem ba nga xamante ni xale bu toll ni man dem di dafa laaj naqaram, xam nga ne loolu jaaduwutul ci parti bi. Macky Sall na defaat nang na bàyyi ministre Aly Ngouille Ndiaye mii dugg ci dëkk bi, na ko jox cëram bi mu moom, mu defaral ko Touba, parce que Touba jox nañ ko bopp. Moustapha Diakhaté, Touba jox na ko bopp. Pathé Diakhaté, Touba jox na ko bopp. Mame Thierno Dieng, ministre de l'environnement, Touba jox na ko bopp. Ablaye Seck yor wàllu mbay mi, Touba jox na ko bopp. Moom am na ñu ko mën a tax xeexal ci Touba gii, na leen bàyyi ñëw liggéeyal ko Touba. Te dem moo fi yàq. Muy sama mag ju baax ja nag, Moustapha Sylla, ak ka baax te mën a jox ak ka mën a saag. Xam naa ba déggee na ma Aliou Diouf, yow xam nga dégg ko réew nga, waaye nag def na ko rek. Élection yi li ko gën a yàq sancaani moom moo ko yàq. Tax na sama buntu kër mbooloo mi génn, mu ne Aliou jox naa ko 5 millions, gars yi di xëy dem sànni ko xeer, te xam nga loolu dëgg amul. Loolu day yàq, loolu day yàq, loolu day yàq social. Dégg nga? Kon nag loolu laa am ci li ma daan wax El Hadj Modou Gueye. Tey nag tey tànguma ndax damaa ne ci Baxdaad, dëkk sëñ, dëkk doomu Serigne Touba. Dama daan wax ba sànq ci am micro yi, waaye tey duma ko def te damaa ànd ak sama soxna nag. Ministre Aly Ngouille Ndiaye yónnee fi nag délégation bu am solo, jàpp ci bis bi nag, def ci nag lu kenn defut, moom Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté nag, mention spéciale bi ngay dégg moom dañ koy defal, ndax ku mën a jëkk di 53 GIE, GIE bu ne 70 000 francs mu dimbale ko nit ñi pour ñu mën a am ci milliard Macky Sall yi dëkk bi, kooku kenn mënu ko fay. Waaye ministre Aly Ngouille Ndiaye ñoo ngi ko sant di ko gërëm, parce que ñii moom ñoom ñoo ànd mu nga këram. Waaye damaa wax dama leen rek laay bañ, Aly Ngouille Ndiaye nga Touba def nangam di politique. Waaye nag dinaa da ngaa woote ndaje, dinaa yebal sama délégation ma nga xam ne ku la fonk laa, fonk naa waa Touba. Waaye moo ngi këram pour dimbali doomu askan wi rek moo ko tax a jóg. Kon nag maa ngi bàyyi kàddu gi ak Maram Sow, Maram Sow wala sëñ Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur cabinet Aly Ngouille Ndiaye, ñu bàyyi ko kàddu gi mu jox ci ay kàddu.
Tous les Baxdaad waa dañuy wax, parce que lii nga def ni maanaam ñu fi taxaw, Moustapha Sylla mooy wax def na ko fi, keneen defaat na ko fi. Waaye ñu ne maanaam am na ay wax yoo xam ne dañ cee sonn. Dañu bëgg daal bépp politicien boo xam ne ñëw di nga si dëkk bi di dëkk Abdou Khadre, loolu wax nga jëfe ko, parce que fi ay SONES ñoo fi nekk yoo xam ne ñu sonn lañ. Suñu yaay yaa ngi fi, dañuy dem marché, dëkk bi ku ne xam ne amul liggéey demee noonu. Am na ñoo xamante ne ay ouvrier la, jigéen ñi ay tailleur la, soxla nañ ay machine. Maanaam xale yu góor tamit am nañu si bëri, soxla na tamit ay liggéey, soxla na tamit ay matériel, parce que maanaam may ma jën, maanaam jàng nañ nag moo gën. Comme que li wax mobilisation bi mu fekk fii tey mën na fi fekk benn ëllëg bu ko fekkee ne maanaam li nga xamante ne dig nañ ñu ko def nañu mel ko.
Dama leen di nuyu ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Looloo tax ñu ñëw taxawal ko fi ngir jëmmal màggal lii ngeen di def, di yëngu-yëngu yoo xam ne dafa bokk ci yëngu-yëngu àddina, bokk aussi ci li nga xam ne dundu doomu aadama munu cee ñàkk. Man nag Amadou Ndiaye laa tudd, di conseiller technique am. Mu yebal ma fii maak Soxna Jami Sow di chargé de mission, ñu ñëw fii ngir teewal ko fi ci bés bi nga xam ne waa Baxdaad ñoo ko moom, Serigne Aliou Diouf organisé ko. Loolu daal moo doon, ndax am na ñu fi nekk sax naam di liggéey Ngir réew mi, di liggéey ngir Macky Sall. Waaye gis nañ ne gannaaw mënuñoo gagné élection yi, am na lu des. Gannaaw am na lu des, ñëw nañ dem ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, déglu leen, xam lan leen bëgg, lan mooy seen jafe-jafe. Ndax dañoo bëggul Macky Sall wala ndax dañoo am ay jafe-jafe te nit ñi taxawul? Lan moo tax du ñu woteel parti bi nga xam ne président de la République moo ko jiite? Dégg nañ ci lu bari, saytu nañ ko, ñu ngi ciy wut ay pexe.
Bu ngeen ko déggee, yéen lan ngeen jàpp ne mooy problème bi?
Problème yi bari nañ, problème yi bari nañ ndax
Problème mu nit la wala problème mu def-def?
Du problème mu nit, ndax fu ñu dem laaj leen lan ñuy wax mooy bañuñu Macky Sall.
Du problème mu bilan daal.
Du problème mu bilan, waaye dañoo gisul kenn kuy ñëw wax ñu loo xam ne mën nañ koo jàpp. Moo tax ñun suñu demee dañuy wote fan daan wote, te dañoo bari ay jafe-jafe te gisuñ kenn ku ñu ci jàppale, muy wàllu yoon, muy wàllu ndox, muy wàllu électricité. Jafe-jafe yi bari. Am na ci ñoo xam ne ña nga dëkk ca sancaan, dañuy xëy amul lu lekk, ñu daw dugg ci dëkk bi di ñaan. Suñ wutee liggéey amul, ñu seet fu ñu yaakaar ñu daw fa wut fa lu ñu yóbbu seen njaboot. Loolu it gis naa ko. Léegi nag loolu soo yoree ko gis yu mel noonu, gëstu ko ba xam ko, da nga koy jéem a taxaw, ndax it sëriñ bi mënul lépp. Tey xalif général, wax dëgg Yàlla, li muy def ci Touba bari, luñ ko jox ci àddiyee soxlaalu boppam dara, soxla du ko jox njabootam, lépp Touba la koy def. Waaye nag soxla yi nit ñi, sëriñ bi mënul, fokk nguur taxaw jàppale. Loolu mënut a ñàkk. Te gannaaw gis nañ ko, wax nañ ko ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur dana ko jottali fa mu ko war a jottali, taxaw yan ca war a taxaw, dañ ci def suñu kéem lay kàttan. Kenn mënul lépp, suñ Borom mi yor lépp it mënoon a jox ñëpp ba ku nekk jiijal, defu, dafa jox ñi xañ yi ne leen topp leen ci ñu jox leen.
Yàlla na fay Seex Muntaxa ki rakam, ginnaaw ba Yàlla fayee seen mag ya Yàlla. Yàlla na Yàlla fay Seex Muntaxa ki rakam, ginnaaw ba Yàlla fayee seen mag ya Yàlla. Asalaamaaleykum, maa ngi sant, maa ngi siyaar. Man Alaaji Ablaye Ndiaye, Touba Darou Khoudoss, Macky 2012 en 100%. Man maay premier militant APR fii ci Touba. Loolu neex naa wax, ñu bari xam nañ loolu. Ma ni man li ma dal ba mu naqari ma, président Macky Sall ma ko teg, ndax moo noon séentu asamaan jarul buuxante, waaye ndekete woo aha kay bu kell mer loo nee gañ, kenn du taal di dul ko bokk. Kell mer loo nag laa wax, bu ne gañ kenn du taal séentu asamaan, li ngay def mooy wut fa bokk. Foofu lañ toll noonu waa APR. Kell mer loo, kell mer loo moo na jël kell mer loo nag waame rek taw taw na président taw taw kell mer moom waame rek, waame rek la ko fay. Ah, asalaamaaleykum. Kon yéen ñi xëy maa ak yéen noo bokk ñëw fii, ngeen di ay responsable comme man.
Waaw, Thiel boobu nga lu mu leen def?
Kell mer loo li mu def bari na, saaga nanu, saaga suñu sëriñ, yàqal nu fu ne. Boo waxee mu tubaab nanga nanga dugg fii la ma wax lu ko mën a wax la ci gën a rafet ma saaga nu daal. Moustapha Cissé Lo moo nu xañ en 100%, moo yàqal président Macky Sall fii ci Touba. Li ma leen wax daana ko waxaat, bépp caravane bu jëm si Touba, ministre bu ko mën a jiite ku ci Moustapha Cissé Lo ànd réussir.
Kon da ngeen di sàkk mu toog Dakar.
Moom kay xaw ma fu muy sax fu mu jëm, waaye moom na fi ba Touba. Man maa ko wax, na fi ba Touba, ndax li fekk ñu yàgg président Macky Sall ñëw Touba, li président Macky Sall am Touba, moom kay moom li ma la xamal mooy Moussa Cissé Lo moom boo ànd nag président Macky Sall it du réussir. Moussa Cissé Lo lu waa Touba mënatu la gis, ndax danoo gaañ ci xol.
Léegi lan ngeen war a def pour réussir kon?
Li la def pour réussir loolu, président Macky Sall yett la. Yett yi mooy financement, information ak finance. Finance, information, animation. Animé nag bu ne ko nag gisee gi doy sëkk, xar ko bi doy sëkk, ñu jox ko jigéen ñi. Fu foo tourné ko Touba, couleur mag, couleur APR dafa gañ. Couleur APR moom na sax fap ci mbedd yi, na wax si doy, xartum yi doy, lego si doy, tisi di doy gaañ.
Fii ngeen taxawee la loolooy première bi, loolu mooy première animation. Première animation bi mooy na t-shirt day sëkk, na t-shirt doy, carton yi doy, vax yi doy, muy animé ak informé ak finance. Li ko fi tax a mën a gagné loolu la.
Bañu ñoo jàppale Macky Sall, waaye ñi ñuy jiital moom ñoo koy fakkas. Waaw, waaye nag ñu ngi ci ginnaaw Aly Penda bi. Aly Penda mii ñu ànd ak moom ba léegi amuñu dara lu ñu
Ah, am yaakaar rek, di gën a am yaakaar rek, ndax si ginnaaw ñu ngi ci derrière Ali Penda bi, moom lañ yaakaar, moom daal moom ñu ngi ci ginnaaw.
Ki nga xam si sëñ Touba moo seexaloon maamam, lépp loo xam si tey ji daje na fi rek, muy ci xale yu góor yi ak jeeg ju fi daje rek, Yàlla jëmmam jee tax. Te ñun mbiri sëñ Touba yi sax ku lu ci nax ñu jël, waaye rawatina sëñ Aliou. Ñun jigéen ñi nag, rawatina ko ca kaw ba ci kaw ba jógee ca tëli ba jëm ci kaw, amuñu ndox, amuñu courant, amuñu liggéey. Jigéen ñi amuñu lu nu liggéey, góor ñi amuñu lu nu liggéey. Am na ci góor ñoo xam si sax seen saretu mbaam la ñu yor di dawal, bu nu amul, bu nu tee amatul dépasse, parce que sëñ Touba Mbacke du añ. Loolu nag dañoo bëgg ngeen jël, ndax ñun ñu fi jaar ñëpp nax nan, waaye ñun ñi tey jii lii doy nam xel, ndax ñun tey jii bu taxawee sax ñu jàkkaar, ñu xam ne dana jàkkaarloo Macky Sall sax, bu nu naxee neex. Barke Serigne Touba Mbacke, suñ xol sedd na guy nag ci sëñ Aliou Diouf mi laa bu leen nu waaye tey jii suñ xol sedd na, waaye yàgg na noo nax, fu ñu toll yàgg na noo nax moom. Ñu fi ñëw rek dañuy ñëw rek na waaw dem ca xoola nag seen am nañ yaakaar ca xoola nag takk ci ripp ji nag dañ cee sonn, laaj ma ne takk ci ripp ñu xool gerte ak segal. Sonn nañ.